Bésu alxamis 28 août 2025 la Touba ñàkk jàmbaar ju mag ci yoonu Serigne Touba bi di Serigne Makhtar Diène, petit-fils de Cheikh Issa Diène. Mu nekkoon nit koo xam ni dundam gépp daf koo jagleel jaamu Yàlla ak liggéeyal sunu Borom jaarale ko ci mbindeefam yi ngir dundal xam-xam, jàngal ndaw ñi alxuraan te def ci ñoom yaru diine te jëmmal la Serigne Touba bëggoon ci dëkkam bu sell bi. Ci la samp ay daara, ay téeméeri nit di fa jànge. Chaque année mbooloo mu takku daañu génn ci daara yooyu mokkal alxuraan. Taax mu yàññ mi di complexe scolaire mu duppee ko Soxna Maam Awa Lo. Non seulement complexe islamique franco arabe la, nga xam ne dañ fay jàngale arabe, français ak anglais, waaye dafa bokkoon ci ay projet am xale bi bu ñu ko jàngalee alxuraan ba noppi dañu koy jàngal métier, nga xam ni daara ji daf la jàngal ba noppi def ci yow une formation de qualité. Sëñ Maxtaar Jenn wutoon ay oto yu takku ngir ñi nga xam ne dañu fay jàng see, comme ça seenu dem ak dikk gën a yomb. Bàyyi na ginnaawam ay orpheline ak benn jumaa ju mucc ayib ju mu tabax ca Touba tali bu bees. Ak demam nag, pour man lenn rek lay wane, mooy sunu Borom dafa namul àdduna jàkk, ndax bu bëggoon àdduna jàkk dina ko fi bàyyi ba ci kanam. Bu leen ko fàttee ñaanal sunu Borom dëkkal ko ca këru aljana ya gën a kawe te taas ñu ci barke.
Moom laa ciy wut lu ne ci man, mën naa ko caa def, waaye akay gor, aka gore, aka baax. Waaw, aka baax, aka yéwén, aka màgg, wallaay aka mën a dimbali askan.